Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi nga xamante ni ñooy déglu njàngale mii jëm ci xalaata ci sa mucc. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax te di bég ci Yàlla ci at mu bees mi nga xamante moom lañu dugg, te di leen wax bonne année, maanaam di leen ñaanal atum jàmm, atum mbégte, di leen ñaanal at mi nga xamante ni ci ngeen di dox ak borom bi, at mi nga xamante ni lépp li nga xamante ni moom ngeen doon yóotu wala seeni ñaan ngir borom bi Yeesu Christ man koo def. At mu barkeel, at mu leen aji sax ji di aar, sàmm leen, sàmm seen njaboot comme ni mu ko doon defee, ndaxte Yàlla dafay ko gore. Kon loolu mooy sama ñaan ci sama yéene. Su ma leen mënoon a jox kenn ku nekk lëng la ngir ñaanal la at mu jàmm, dinaa la ko def, ndaxte sama xol laa ko tibbee. Kon jërë ngeen jëf bu baax. Fas yéene nañu tàmbaliwaat at mi ngir wéyal suñu njàngale, waaye tey dañoo bëgg a topp benn njàngale bu am solo, muy li jëm ci mucc, te ñu gis ay maanaam fànn yu bari, muy li nga xam te moom mooy dund gu njëkk ga, muy jëfu Yàlla, muy dund gu bees gi. Loolu lépp dafay ay pàcc nga xamante ni fas yéene nañ ko topp. Kon tey li ñu njëkkee mooy jéego bu njëkk, ñu koy wax premier pas, le salut, maanaam mucc. Kon tey foofu la ñu bëgg a dooree. Waaye tamit ci noonu ñu tàmbalee, am na ay laaj yi nga xamante ni yow mi nga xamante yaa koy déglu ci boppam, maanaam di nga tontu laaj yooyu noonu yow boo ko dégloo ci sa bopp. Kon dafay laajte bu njëkk, maanaam dafay wax tontu bi dafay ñeel waaw wala déet. Mu ne na nga tontu jëmale ko ci waaw wala déet, maanaam dëgg la wala du dëgg. Mu ne ngir nga mën a mucc, ndax dafa yem ci rek nga gëm Yàlla na dafay ku nekk? Ñaareelu laaj bi mooy maanaam bàkkaar dafay indi li nga xamante moom mooy xaajaloo ci diggante Yàlla ak doomu aadama, waaw wala déet? Ñetteelu laaj bi, maanaam dama muccoon ci dem ca église ba rek, ca jàngu ba, ci def li nga xamante moom mooy jëf yu baax, maanaam ndax mën naa mucc ngir dem ca jàngu ba rek wala sukkandiku ci jëf yu baax, ndax loolu mën naa tax mu mucc? Kon tontu la. Waaye li ñu bëgg a dooree mooy dund gu njëkk ga. D'abord dañuy jàng li nga xamante moom mooy benn aaya ci Éphésiens, maanaam saar 2, aaya li nga xamante moom mooy 1. Kàddu gi nee na: te yéen itam Yàlla dekkal na leen, yéen ñi doon dee fa kanamam ci seeni moy ak seeni bàkkaar. Kon kàddu gi moo ko wax, ndaw Paul, mu ne yéen ñi doon dee fa kanamam, yéen ñi deewoon fa kanamam, jaarale ko seeni moy ak seeni bàkkaar, Yàlla dekkalaat na leen. Kon maanaam laataa Yeesu Kirist di ñëw, lan moo nekkoon suñu melokaan? Maanaam lan moo tegu woon ci suñu kaw? Nan lañu meloon laataa Yeesu Kirist di ñëw? Mooy dañoo deewoon fa kanam Yàlla. Kon loolu mooy maanaam dund gu njëkk gi nga xamante moom mooy weesu. Te Paul wax na ko gannaaw ba ñu lire aaya bi, dañuy gis lan mooy suñu condition laataa Yeesu Kirist doon ñëw. Kon dañoo deewoon fa kanam Yàlla. Lu ko waral? Ndax bàkkaar, ndax xaajale ko bi nga xamante doomu aadama xaajale ko na ko ak Yàlla. Kon aaya bi di lay wax, te tontu bi ñu mën ko jëlee ci aaya bii nii, maanaam lan moo nekkoon suñu condition? Mooy dañoo deewoon fa kanam Yàlla ndax suñu mooy ak li nga xamante ni moom mooy suñu bàkkaar. Kon fii laa yemani ko tey mbokk yi, te di ñaan Yàlla barke la ngir nga wéy di topp njàngale mi, ndaxte am na solo. Waaye tamit nga dem abonné ci YouTube ci xalaata ci sa mucc, noonu di nga mën a wéy te topp ñu ci njàngalem yépp. Na la Yàlla barkeel ci at mu bees mi, nga wéy di gëstu kàddoom, waaye tamit gëstu mucc gi nga xamante ni waajal na la ko te dencal na la ko.